As sunna, question bi ci war a jëm. Ubbil sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, maa ngi leen di yéen ñëpp. Man leen rek laa bëggoon, man débat ma ak yow nag, dama ne loolu laa njëkk a wax, débat ma ak yow. Daa amoon benn surat, suratul Tawba. Boo demee suratul Tawba verset 113, suñ borom lu muy wax, moom mi ngi wax ne yow yonent bi ak yow ñi gëm, amul kenn koo xam ne war na ñaan ci ab bokkaalekat di ko ñaanal njëgal, waxuma la ak sa même bu fekkee sa waajur la sax, waroo kaa ñaanal. Ñooñu ci nit ñi ay nit yi safara lan. Yàlla daf kaa wax ci suratul Tawba. Boo demee ci lu leer la. Boo demee Atabari gën na kaa leeral, Ibnu Kathir gën na ko leeral, tafsir Ibnu Kathir, xartu bi Atabari yëpp war na ko leeral. Ndax sufiyanke yi jëf jooju ñuy jëf daa bokk ci ak bokkaale. Dem seen bàmmeelu sëriñ yi, bu demee ci foofu, dégg naa sax màkk jumaa ji dañuy dem foofu di tawaaf foofu, fa ngeen di tawaaf yooyu nga taxaw, ñooñu dem nga taxaw di leen ñaanal, yow yaa ñoom yéen a yem. Wallahi lii moo tax man ma contre dem gi fa dem.
Sëñ Xaadim, connexion.
Waaw, comme sëñ Xaadim dem na nag, yéen ñi ku ci mën tontu asur maa ngi leen di déglu.
Bi ma fi mujj maa ngi doon wax ak as-sunna. As-sunna maa laa doon benn question. Daa mel da nga ma doon laaj ne ma xaw ma jan laay la suñu borom wax, waaye ginnaaw ma fi ci la téléphone fay moo laa taalatam ndax 1% moo desal nii, dama ko balance la nii. As-sunna, loo waxoon ci laay ji nga ne damaa laajoon benn question.
Maa ngi nuyuwaat baax. Sa da nga doon wax, nga wax lan ban preuve moo waral ñu takfir al Fuutiyu ci dem màggal gi mu ngeen ñaanal mbokk yi. Ma ne la demal suratul Tawba, Tawba boo demee ci surat Tawba, surat 9.
Bàyyi ko rek. Waa léegi waa suur Tawba, waaw, loo ci wax?
Nga dem verset 113.
Waaw.
Suñ boroom lan la wax? Yow Muhammad, yéen ay jullit Bu leen ñaanal ñi nga xam ne ay bokkaalekat lan, ñooñu seeni yoon mooy safara.
wax ayo.
Ki ñi ki boo demee màggal ga ngay tawaaf si bàmmeel fa ñaan, loolu bokkaale la.
D'accord.
Mu leen di ñaanal. Moom dafa weddi alxuraan te xamul ne mbokk yëpp ci kontam bi, mbokk yëpp désabonné woon.
déglu ma Waaw, d'accord. Asuna, da ngaa juum, da ngaa jaawale, da ngaa jaawale, da ngaa juum. Suñ borom musta wax ne yonent bi bul ñaanal bokkaalekat yi, maanaam waxul loola. Loolu lu ci laay ji diglu ma jàngale laay ji laa biir nag la ba laa biir nag damay bañ nga wax ko feneen. Suñ borom maa kaana linnabii wala linnabiyi qiraatin axar walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Ay yastaghfiru la wax, waxul an yad'u de. Neen yonent bi alayhi salaam bu leen jéggalul, bu leen sàkkul njéggal. Maanaam bu fekkoon ni law sallam na jadala ci ne ñii màggale ay bokkaalekat lañ, kii li wax mooy bu leen sàkkul njéggal la wax. Suñu borom daa wax ni daa wax bu leen sàkkul, waxul bu leen ñaan de. Cheikh Omar Fouti nag moom sàkkulul kenn njéggal, waxul ne yéen ñi dem yàlla leen yàlla njéggal, dinañ leen yàlla suñu borom sàmm leen ngeen di jàmm ñoo ci jàmm. Kon daa mel dafa da nga juum. Ay yastaghfiru, yow yonente bi bul di sàkkul njéggal yi bokkaalekat yi la wax, waxul bu leen ñaanal. Kon indi kon sàkku njéggal la wax. Cheikh Omar Fouti nag sàkkulut ak njéggal. Cheikh Omar Fouti li mu def mooy yéen ñi màggali, ñi dem ba pare ak ñi dem ak ñi dem ci nekk yoon ak ñi départ gut, yàlla na suñu borom sàmm leen ngeen dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Loolu laa bëggoon nga dellu ci ginnaaw. Maa ngi lay déglu.
Man bëgguma, man xam nga yow dama laa naw parce que yàgg naa di waxtaan ak yow di la laaj ci ay masala muur ak gars yi, mais Ibra Faty au moins pour mu
Waxuñu waxu naw ak waxu Cheikh Ibra Faty, da ngaa laaj ñu tontu la, ñëw si rek mubashara.
Lamine, waxuma yow de booy xas nga xam laay waxal question bi ma tontu.
Lamine, xam naa nañ bàyyi ak sunna mu kii ndax ton bi dafa am solo. Nañ ko kii rek ndax amaana peut-être xëy na moom peut-être ndax man damaa jàpp ne sëñ sunna mi damaa jàpp ne xëy na daa am loo xam ne man daa leeragul ci moom rek. Léegi as sunna, bismillah.
Suñ borom day waxut ñaan fii.
Man mën naa laa bañ a wax ban seex nag. Gis nga am na ñenn ci suñ seex yi. Ñoo ñu defal tafsir bi tegal ñu ko. Moom laa doon bind point yi wax ni aaya bii la ñu tegal. Nag aaya bii moo dal ci Alfuuti yi, moo waraloon ba kenn ci seex yi génn fan yi di ko dal. Ñun amuñu benn problème parce que ñun ñëpp si moom la abonné wu.
Waaw kay, xaaral ma laa biir la. D'accord, xaaral ma laa biir la nag léegi. Léegi tey sa micro ma laa biir la. Fi nii nag moom ci laa biir lañ nekk ne moom, ndax amaana lii may def dana la jariñ. Wal billahi alladi, maa ngi giñ ci sama borom mi nga xam ne sama bakkan ci moom la ne, képp ku la wax ne la laaya ji la muy tekki mooy yow yonent bi bul ñaanal bokkaalikat yi, maa ngi giñ ci sama borom ne duural na sama borom bi tabaaraka wa taala, waxal na sama borom lu mu waxut. Maa ngi giñ ci sama borom ne dalaa wax waxi boppam joo xam ne dakaa wax ca dalaa wax wala fi boppam indi la arab yi suñu borom. Li ci njëkk mooy maanaam beneen bi moo di as sunna buñ xalaatee yaa ngi def, ñoo ngi def lu dangereux man ak yow, nañ mel ni man ak yow ñoo koy def. Ndeke yow li fi yow atte bi nga atte alfuuti yu tegoo ko ci sa xam-xam bopp, tegoo ko ci li nga jàng, déew yaa ko jàng ba xam aaya bi li muy teg carrément déedéet. Ndekete yow ab cheikh, l'interprétation ab cheikh nga jël def ko ab amu dem dóoree ko alxaq alfuuti yu. Asunna nañu xoolal li ñuy def. Man ak woyof doon na woyof loolu nga ne ma ah man maa jàngat aaya bi firil ko sama bopp ci li ma xam ci sama niveau bi ma am ci làkku arab bi nga xam ne ci la suñu borom wàcce alquran, ma xam ne lii tekk, ma xam ne aaya moo dal ci ko fa. Waaye yow da nga ni doo ma wax turu cheikh bi, ab cheikh moo jël laaya ji daal di koy interpréter ñaan jox la ko, fekk yow ñi ko jox yëgugoo li xew fi ne, yëgugoo li gar gi riir, xoolagoo ko, nga dem dóor ko ci kaw ak furitu fi. Est-ce que ñoo ngi bàyyi xel bu ëllëgee bu la saa borom laajee ne la kii lu ko génne ci sunna ak lan moo tax nga tuumal ko tarxiis ci masala bi, nga ne ko ab cheikh moo ma waxoon, maanaam ndax boobaa la gën a dal xel mooy nga ne ko cheikh ba kat moo ma wax ne ma laaye ji la nangam lay wax. Léegi nag loolu laay laaj ba xam sa xel dal na ci ko waan, est-ce que loolu yaa ngi ci bàyyi xel, est-ce que loolu yaa ngi ciy rendre compte li nga def ni grave, li nga def ni grave na de. Yow interprétation jàmbur nga ñëw dóor ko maa lay
Suñu borom subhanahu wa taala bu ngeen xam, suñ Xaadim, suñu borom moo wax ne bu ngeen jàngul wala bu ngeen xamul ngeen dem si ñi nga borom xam-xam yi. Man su ma ñëwee ci borom xam-xam mu indi am masala ne ma suñ borom nii la fa indi, daa fa may indi verset yi surat bi, indil ma beneen WhatsApp sax la ma ko bind, mënoon naa la kaa capturer, maa ngi ak sa numéro won la ko, ne ma boo demee at suratu Tawba, boo fa demee am na beneen, boo demee suratu Tawba demaat verset 84, verset 84 la ma joxaat, defaat ma suratul al Mutawana, mooy verset surat 60 verset 4.
Suuratu Tawba.
Waaw, ak surat Waaw, verset 84.
Suuratu Tawba. Waaw.
Waaw, boobu sax moo gën a leer parce que boobu suñ
Verset 4. Waaw, léegi yow verset 84 ma xam nga ko wala dañ la ko wax nii rek?
Waaw, mais man après def naa ma dem def samay
Léegi xaaral ma jàngal, léegi xaaral ma jàngal la verset 84, xaaral ma jàngal la ko. Fastadanuka lil-xuruuji falan taxruju ma'iya abadan walan tuqaatilu ma'iya aduwwan innakum raditum bil-qu'uud awwala marra faq'uduu ma'a al-xaalifiin. Lii mooy verset 24 bi riwaayati Warsh an Naafi' wala tusalli ala ahadin maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu hum fasiqun. Ana fi sun borom waxee ne bu leen ñaanal ab bokkaalekat ci verset ñaari ci verset 4 bi.
Wax na ci bàmmeel.
Ab laaj la.
Bu leen wax suñ Xaadim wax na ci bàmmeel, wax na ci bàmmeel. Ne priez jamais sur l'un, bu leen julli mukk si ñi nga xam ne dañoo dee, ah ba pare wala ngeen di taxaw si seen bàmmeel yi.
Déedéet, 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 maanaam loolu du verset te teel micro bi tuuti. Loolu du verset 24, loolu verset 25 la. Maanaam verset 24 moo tàmbalee fa in rajaaka Allahu ila taifatin, verset 25. Léegi nag da nga xëy na verset 25, léegi ñëw ci verset 25 bi wax léegi wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Laaye ji ñan lay waxal? Ay bokkaalekat lay waxal wala ñan lay waxal? Wala ay naafiq wala ñan lay waxal exactement? Ñan lay waxal?
Xam moom naa fekk la wax, parce que moom naa fekk ba bind naa li ma wax yëpp, bind naa ko. Naa fekk la wax.
Déedéet.
Aay bi ay ci naa fekk la wax, aay bi ci naa fekk la
maanaam suñ maanaam
Aay bi ci ay naa fekk la.
D'accord. Léegi suñu borom naafeq lay waxal wala ab naafeq? Waaw, d'accord. Kon aay bi ay naafeq lay waxal. Léegi Cheikh Omar Fouti Tall ay jul lay ñaanal wala ay naafeq? Cheikh Omar Fouti Tall li muy ñaanal ay naafeq lañ.
Moom dane moom dafa jël naafeq googu dal ko ci seex bi, bëgguma tooñ seex bi. Moom dal ko ci seex moom mooy taxawaayu ñooñu quoi. Bëgguma ko wax wax ju ñaaw man, moo tax damay war ma, mais ne naafeq yi mooy taxawaayu ki nga xam ne.
Non, xam nga fi mu ne xam nga aas boo gisee yoon yi, maanaam damaa xam ne fi ni da nga nekk ci danger bu rëy rëy, ndax maanaam fi mu ne nii, maanaam li may, wallahi li may ragal mooy saa borom laaj la atte ba nga tacc kii ci koo ko jëlee. Xam naa la nga koy mooy jëlee bu ko ci, waaye ci cheikh bii moo ma ko wax. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, waa da nga may déglu rek. Suñ borom bi tabaaraka taala daa wax ci alxuraan jenn laaya, nee na bu saa taxawee, nit ku nekk ca ka nga daan àndal di ko déglu, mu di la jox, te fekk la mu daan wax wirut, da nga poñante ak moom, da nga jàkkonte moom ak baat boo xam ne sa war a ngeen di mujj, wala iyaasu billahi tabaraka taala. Léegi nag dama lay labiire. Bi ci njëkk moo di li may labiire mooy bu dee wala tusalli ala ahadin minhum, bu dee aaya bi njëkk bi nga njëkkoon indi ci 113 moom, kooku leer na. Li ma ci leeral mooy suñu borom waxu ci ñaan, bul sàkkul bokkaalekat yi njéggal. Bu fekkoon ne ñooy màggalkat ay bokkaalekat lañ sax laa wax, bu fekkoon loolu la, suñu borom waxul ñaan, bu leen sàkkul njéggal la wax. Te sa Omar Fouti Tall sàkkul njéggal, li mu wax moo daa ñaan wér gi yaram, ñu dem ay bakkan indaale, bakkan indaale. Bu dee aaya bi nga xam ne ca nga sukkandiku waat, aaya bi aslan ci ay naafiq la wàcc. Kon faaw da ngay saxal ñay màggal dañoo nekk ay naafiq, aaya bi doog mën doxam. Maanaam ñay màggal yi yow da saxaloo ne ay naafiq lañ, nan la ab aaya di waxee ay naafiq nga di ko dem appliqué ci ñoo xam ne yow saxalagoo ne ay naafiq lañ? Loolu laa shakk ni wax dëgg Yàlla jàpp naa ne njuumte lu rëy la joo xam ne war nga ko muraajaa tey jii ci guddi gi. Jàpp sunu borom azza wa jalla du bàyyi dara nag. Ba ca des moo di wala taqum ala ahadin minhum maata abadan, bul julle ci kenn. Laay ji mi ngi wàccoon ci ba nga xamee ni koo yoon naafiq lefta yéen asam julli ne ko, laay ji daal di wàcc. Umar bin Xattaab radiyallahu anhu xëcc mbubbam ma, ndax lan? Innahum, ñoom dañoo nekk ay yéefar. Kon laay ji suñu borom ay yéefar lay wax. Naka la xel di nangoo laay joo xam ne suñu borom day wax ni yéefar yi nii bul taxaw ci seen bammeel, wala ko kenn ña ñuy taxaw ci seen bammeel xëy na màggal Tuubaa, xëy na kon peut-être ñi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ña ñuy ziyaare ci seen bammeel, xëy na ñoo nga considéré ay yéefar wala kon ñem. C'est-à-dire maanaam yow dañoo juum, te juum gi yow amoo ci responsable. Maanaam fi ne nii dama lay jox misaal. Fi ne nii su ma wéeru woon ci si ba damm, damay daanu. Daanu gi amu ci responsable di fi ma wéeru moo baaxut, moo tax bu daanu damay daanu. Léegi nag yow amoo ci responsable. Gannaaw yow amoo ci responsable nag, te suñ borom dana la ko laaj, dana laaj lii nga atte woon kii fan nga ko jëlee. Te yow fii ci àdduna moom d'accord nga ni moom du waxi suñ borom. Maanaam yow fii ci àdduna d'accord nga ni interprétation diw moom nga jël dem dalee ko ci kaw diw, alors que diw daa fekk aaya bu wàcc bi na fiq mu nax la, interprété ko ne la aaya bi wàcc na ci kii. Moom kay lenn ngay def pour génn ci moom, da ngay d'accord ne Cheikh Omar Fouti munaafiq la, wal iyaasu billah, naafiq la. Bu ko defee nga doog aaya doog daj ko.
Moom loolu la wax, loolu la wax.
Cheikh Omar Fouti naafiq wala du naafiq?
Moom loo seex bi ma expliqué dana waa ji taxawaayu loolu la ba bëgguma toog loo xam tur woowu dafa rëy, duguma ko wax. Moom dana ma Cheikh Omar fii taxawaayu naafiq la taxawee, parce que munoo woot ne ahlu sunna ngay dikkee, ah, ba pare ngay demaat ci loo xam ne bidaa la te mënoo kaa layal. Si la may indiwaatee laata sadru xaal googu ñu may wax, kenn du takk tukki di dem si ba bërëb dafa jaamu Yàlla.
D'accord.
Ok.
D'accord. Léegi damay déglu. Léegi yow man fi mu nii man maa ngi ci jéem a waxante yow ci wàllu xam-xam ak sa responsable bu rëy bii nga nar a gàddu yóbbaale ko ci sa borom bi taala ci sa biir bàmmeel. Man fi nii foofu laay waxe, mu tax faaw ñu am ñeewan, ñu ñeewalante suñu biir. Kon yow aaya bi xam nga ay naafiq lay waxal. Léegi yow pour nga appliquer aaya bi ci kaw Cheikh Omar Fouti Tall, faaw day nekk ab naafiq. Maa ngi tuub ci baat bi nag, Cheikh Omar Fouti, maa ngi tuub, xëy na waxin bi moo koy kii. Léegi yow suñ sunna yow appliqué na, d'accord nga ci appliquer aaya bi ci kaw Cheikh Omar Fouti Tall. Léegi li may laaj mooy yow ci sa jëmm da ngaa gëm ne Cheikh Omar mii naafiq moom wala du moom, baat boobu la wala du baat boobu?
Man xawma ko, man duma ko jugé, xawma ko, mais li ma cheikh bi wax rek laa teg.
Léegi waa d'accord, mais yow cheikh bi lim la gëm ne taxawaayu naana cheikh bi lim la gëm ne Cheikh Omar Fouti mii lool la gëm nga ko.
Daf ma expliqué ne maanaam mënoo bokk ci ahlu sunna di défendre waa sufiyanke, loolu taxawaay lu mu doon.
Waa, damay dugg rek, waa damay dugg rek. Man fi nii loolu ñëw guma ci yow la cheikh ne la cheikh bi atte gim gëmloo gim la gëmloo ne Cheikh Omar Fouti daal ab naafiq la, wala iyaasu billahi tabaraka taala, maa ngi koy tuubal jëmmam ju tedd jooju, wax ji moo ko mën a ñàkk. Léegi yow gëm nga loolu, cheikh bi lim la wax ci waa ji gëm nga ko?
Kon Cheikh, man na ma baal àq, kon man xawma ci dara, man moom bal wax.
Diine ji daal nii la daal.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Sëñ Xaadim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alxaq may ma, may ma alxaq may ma. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Lii rek mooy ak maanu, lii rek mooy xam-xam, lii rek. Yow fi ne nii xoolal te lii yow fi ne nii da ngaa soxla faaw, maanaam fi ne yow yéen a may dégg wala?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ñoo ngi lay dégg bu baax, Sëñ Xaadim.
Yéen a may dégg? Waaw, fi ne nii instant bi man li ma la sofiroo mooy xoolal yow boo duggoon ci sa bàmmeel, responsable yi nga war a yóbbaale. Fi ne nii yow instant boo taq Cheikh Omar Fouti mii da ngaa naroon a bàmmeel, sa borom laaj ne la kee nga atte woon ci kaw nafiq, fan nga ko jëlee? Te benn tontu nga koy tontu mooy cheikh bi diw moo ne ma nafiq la, man ma ne nafiq.
Du ma naa fekk de, man du ma tooñ. Mais lu ma ok.
Nit ku nekk jëf responsable. Yow xoolal rek, xoolal fii ni xoolal responsable bi nga naroon yóbbaale ci sa borom. Ah, moom mi ngi lay dégg, amaan dina la jéggal incha Allah. Cheikh Omar Fouti Tall, bu fekkee dañ ko déggal, moom nee na jéggal na, ndax xëy na dañ ko jox ab àtte rek. Jërëjëf.
Non, man sax
Yal na Yàlla, barakallahu fikum, yal na Yàlla won ñu dëgg.
Kontaan seeni mu
Man Man réew ma, man wa rabbul kaaba, diina rek moo ma tax a jug.
kewee daal.
Wallahi amuluma kenn Bañuma kenn, bañuma kenn, mais suñ boroom dafa wax ne bu fekkee yow sa xam-xam gàttul, man si suufiyanke yi ñu bëri ñoo xam ne dama leen di jël PV di waxtaan ak ñoom.
Déglu ko, déglu ko.
Sëñ Xaadim mi yàggul fan yi laa am ay masala yoo xam ne dama ko maa koy def recherche, dama ko jël laaj ko, mu ne ma dafa nekk Touba, bu ñëwee dañ ci waxtaan. Mais am na boroom xam-xam bu ma dem ci moom.
Effectivement dama koy.
Waaw, am naa boroom xam-xam bu ma gis, ma ne ko ah, koo xam ne dama ko toppoon ngir Alxuraan, mais dama ko gis suufiyanke yi woote seeni mbir, mu taxaw di leen ñaanal. Mu ne ma waa ji xam moom sax bu déggee may wax live bi xam na li ma wax, parce que mais nag dinaa wor ma ba du ma tudd turam ci live bi. Mu ne ma kooku na nangam.
Mais man am naa conseil yi ma lay conseillé nag, am naa conseil yi ma lay conseillé, am naa conseil yi ma lay conseillé. Bis ni ngi tey, maanaam atte boo xam ne dañ koy atte nit, daa koy qualifié ni kii ab nangam la, surtout baat bu rëy boobu noonu, bul ko sukkandikoo ci nit. Maanaam loolu bul nangu te nit di la gëmloo ne diw ab naafiq la ngir ni moom moo la koy wax loolu. Maanaam bala nga atte ci nit, na fekk ne yaa jàng alquran, yaa jël texte bi, même bu fekkee yow déggoo arab, xanaa war ngaa mën a dégg français, dégg français. Am na ci traduction yoo xam ne wér na, donc du yëpp ah.
Waaw, jàng naa nasaraan, waaw.
Waaw, nasaraan bi jëmmam, boo duggee ci laay yi, bala nga koo laaj kenn, bala nga koo laaj dara, yow jëfandikoo say effort nga traduire ci français. Doon traduire en français moom du mat, léegi-léegi day manqué, waaye xoolal rek nga def ci effort. Waaye da ngaa naroon a tàbbi ci njaaxum woo xam ne maanaam keroog boo duggee ci sa bàmmeel, Yàlla na yeex, doo xam fan nga koy lijjantee ji. Diw de maa ko waxoon naa feq sabar laaj la ana foo ko tegoon, mu ne dañ ma koo gëmloo woon, kii moo ma waxoon ne kii naafeq la, am ma daal di koy gëm. So sa borom ne la yow ci jëmmam man maa la wax kii na waxuma la ko, kii wax la nga la koy gëm. Sa borom nee na lu mel noonu bu amee, ka gëm ak kañ ko gëm loo, ñaar ñëpp biir sawar lañ jëm. Te loolu nag ñaan lu ko, wala iyaasu billahi tabaraka taala. Loolu rek la woon. Jërëjëf, jërëjëf, barakallahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maa kaana warta nekk li nabi ñeel yonent bi walladina amanu ak ñi gëm an yastaxfiroo ñuy sàkku njéggal lil mushrikin ñeel way bokkaale ya, walaw kaanu dant nekk nañ uli qurba di boroomi jegeñaale, min baadi ma tabayyana gannaaw ba biree leer naññ lahum ñeel leen annahum ne ñoom ñooy asxaabul jahim. Aay bi it am na ñu wax ne mooy ba Abu Talib di wuy ji boroomam, yoon naan ko yaa am ay am waxal laa ilaha illa Allah, muy baat boo xam ne maa la koy seedal fa Yàlla nga bokk ci way tax yi.
Saay-saay ba Abu Jahlin ak Ibnu Abi Umayya ña nga toog naan ko: ah, yow ñeme nga bay diine Abdul Muttalib di dem ci leneen. Yoon di ko gaaral lii, ñoom ñu koy wax lee bam dee nangu la wax baat ba ne moom dee na ci diine Abdul Muttalib. Waaye ba tey moom it, kañ la Abu Talib faatu woon? Xaamul xusn ba lii di wàcc, 10 at yi moom, 16 at wala 7 mat na ko. Kon sa dëgg-dëgg sababu nusul bi du loolu. Al ibratu bi umumi lafdi, sababu asbaabu nuzul yi ci aay yi day dimbalee ci ñu xam maanaa aay yi, xam la ko tax a jóg. Waaye alquran ñëpp lay waxal, waxul ak benn jamono bu paasoon ñuy nettali la fa xewoon. Yow mii lay waxal, yow. Waaw, yow boo amee mbokk mu yéefér, boo amee xaritub yéefér, nay wayjur, nay doom, nay kum mën a doon, lum la jege jege jege, mu dee ci kéeféer, ñemewoo ko, sañoo ko, wala boo ko defee wàcc nga yoon di ko ñaanal njéggalul Yàlla. Ku dul jullit feeg mu ngay dund, mën nga koo ñaanal ci ay soxlaam, ci ay yitteem, waaye ngën ji loo koy ñaanal mooy Yàlla leeral lislaam fi moom, mu tuub doon ab jullit. Bam faatoo nag, bés boo koy ñaanal dem aljana ak texe, yaa ngi weddi Yàlla sa boroom, ndax daa dee ci kéeféer. Alquran wax lu dog, benn jëmuwaay laa muy safara. Kon maa kaana li nabi, jaaduwul, yellut, wërta am ñeel yonantu ci boppam ak li muy màgg-màgg, walladina amanu, ak mboolem ñi gëm, jaaduwut ci kenn an yastaxfiru, ñuy sàkku njéggal, lil mushrikin. Lu la nit mën a wax nag, wa in aftaakal muftuun, bul ñaanal njéggal ak yërmande Yàlla kenn ku dul jullit ku dee ci ak kéeféer, ku mën a doon, walaw kaanu, doont dañoo nekk uli xurbaa, di borom ak jege ñaale. Waaw, léeg-léeg ñu ne ñuy wax, nga dégg ñuy wax la neen, wala kilifaak beneen diine dee, nga dégg ay kilifa yi diine ñu ne ay sëriñ lañ, ñu naan Yàlla ku baax la woon ak aljana la jëm ak Yàlla na ko Yàlla jéggale. Déet, loolu njuumte la, dañoo juum de. Loolu musiba mu rëy rëy la, jaaduwul. Ku dul jullit nag ba mu faatoo, di sa mbokk, di sa nangam, dem jaale ji kook maslaa ak rafetal yépp sañ nga ko, amma di méngoo ay mbiram, di ko sang ka suul, déedéet, bàyyee ko ñam bokkaloon diine, te bul ko ñaanal mukk njéggal wala yërmande Yàlla. Alquran moo la ko tere, mi ngi nii: walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana, gannaaw bam leeree, lahum, ñeel leen, annahum asxaabul jahim. Waaw, bu kenn nag li ngeen wax naan mushrikoon la wax, waxul yahud, waxul nasaraan. Déet, yahud yeeg nasaraan yëpp ay mushrikoon lañ, seen pas-pas dafa lamboo shirk. Loolu yaay alquran yu leer nañ moo ko jàngale. Waaw, bu la leerut na ñoom asxaabul jahim lañ nag, yow doo jullit, ndax jullit mooy ki gëm Yàlla, te alquran Yàlla wax na ne ñoom asxaabul jahim lañ, Yàlla yóbbu na leen safara aay yu dul jeex. Naafeq yi nga xam ne dañoo nëbbu kufru seen xol nag, Yàlla wuññi seen awra, wane seeni melo, bañ xam leen. Yéen mu ne yonentu buñ dee bu leen sax jullee, bul fekkee fu ñu leen di jullee. Loolu mooy wala tusalli, bul jullee, ala ahadin, ci kenn, minhum, ci ñoom, maata, kook deena, abadan, ba faw. Wala taqum, bul taxaw, ala qabrihi, ci bàmmeelam. Innahum, naka ñoom, kafaroo billahi wa rasulihi, dañoo weddi Yàlla, weddi yonentam bi. Wa maatoo, ñu dee, wahum, te fekk ñoom, faasiqoona, way génn topp lañ, munaafiqoon yi ay kaafir lañ. Alquran sax na ko ci aay yu bari. Aay bi siiw na. Abdullah ibn Ubay ibn Salul moo dee. Doom ja jullit xaqan loon, ku baax la, waaye wayjur ak doom dañoo jege. Moo tax ba mu dee, doom ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko dafa bëgg mu jox ko dara ci ay yéreem, mu bokk ca la ñuy waajalee baayam, mu doon lu mu barkeloo. Yonentu jox ko. Bañ ko waajalee nag, mu ñëw woo yonentu ngir mu jullee ko. Yonentu jóg, Omar ne ko mukk, noonu Yàlla bu mag bi, ndax danga koy jullee? Nee nañ yonentu jóg, Omar jóg, yonentu bëgg a dem, Omar taxaw ci bunt ba ne ko waaw, noonu Yàlla bi, ndax noonu Yàlla bi nga bëgg a jullee? Yonentu ne Omar: aqir anni, jógal ci sama yoon, may ma ma dem, ndax dañ maa tànn loo istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ne ko walaw a'lamu anni law zidtu ala 70 ghufira lah la zidtu. Bu ma xamoon sax ne bu ma ko ñaanalee lu ëpp 70 yoon Yàlla jégal ko, ma ñaanal ko. Yonentu daal dem jullee noonu bi Yàlla boobu nga xam ne ci nifaaq la dee, moo doon boppam ne munaafiquun yi. Jullee ko ànd ak mbooloo ma dem ba ca ab xabroom.
Nee nañ ci la aay bu wàcc, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Am na ci jullit ñi nag fii jamono toll ñu sàggan lool, di fooye seen xel, di weddi mboolem sababu nuzul yu mel nii, naan Omar ibn Xataab mooy kan, dañ koo yëkkati teg ci kawam yonantu, ak lu tax yonantu bëgg a def naa nga mu ne doo ko def. Maanaam ñi wax loolu mooy ñi taasur ci pas-pasu rawaafid yi, yenn chia yi nga xam ne dañoo bañ saxaaba yi lool, dañuy tuumaal di yéeféeral Abu Bakar ak Omar, Usmaan, di yéeféerloo soxna yonent bi sax, ku mel ne Aïchatu, Xafsatu ak li ëpp ci saxaaba yonentu. Ñoom ñooy wax yu ni mel, muy wax yu ñaaw. Wax naa leen ba tàyyi, yonent Yàlla Muhammad moo yar ay saxaabaam ci ndigalul Yàlla, ci ñuy joxe seen xalaat ci mbir yi. Yàlla ne ko wa shawirhum fil amri, mu doon ku jëfee ndigal la, di diisoog ñoom ci mbir yépp, di ca déglu seen xalaat. Te loolu ak lu mel ni xadis ba yonentu woon Omar ne ko seytaan daf laa ragal ba mbedd moo soobu, bu fa nekkoon dana fa jógi dem seeti beneen mbedd, ñi mu la daje yow ci mbedd. Ñu ne loolu dañoo yëkkati Omar ci kaw yonentu, parce que loolu yonentu sax amu ko. Omar ci boppam xasanatun min xasanaati nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar am mënta am ngëneel lu ñuy gam-gam leen ngëneelal yonentu. Ngëneel lu mu am, jagle gu ko Yàlla defal, loolu ngëneelal yonentu bi la. Ndax benn ndongal yonentu Yàlla Muhammad la, taalibeem la, surgaam la, toppeem la, yonentoo ko yar, lépp lu baax ci moom yonentoo ko def, kenn fekku raxu ko ci. Ganaar gi kay ak cuuj yéeg na ni waay waay borom ganaar ak moom, nu ganaar gi mën a toll, nu cuuj mën a toll, lu mën a feeñ ci nen ak lu mën a jar, nu mën a toll, nen bi mënta am, cuuj bi mënta am, ganaar gi mënta am ngëneel lu ëpp lu borom moom, borom mi leen boole moom kay. Ngëneel li yëpp ngëneelam la. Kon ngëneeli Abu Bakar, ngëneeli Omar, ngëneeli Ousmane, ngëneelu Ali, ngëneelu saxaaba yëpp, ngëneelu wàllu yu Yàlla yi, nit ñu baax ñi ci xeet wi yëpp, ngëneelu yonent Yàlla Muhammad la. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al baxri aw rashfan min addiyami. Kon mi ngi noonu ci la Yàlla wàccee wala tusalli, bul julleeti, ala ahadin, ci kenn, minhum, ci munafiqun yooyu, maata koog deena, abadan, ba faw. Wala taqum, bul taxaw, ala qabrihi, ci bàmmeelam de.